طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع.
Yaa àndoon ak Sëñ Modou ci sànc bi, naka nga ñu mën a ñëwaatale ci fee yi nga xam ne yéen a bokkoon leen doon li ngeen doon liggéey ci bis bi?
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla jul Seydina Mohamed, ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa, di jël lépp di ko delloowaat ci Yàlla rek, te xam ne Yàlla suñu borom moom moo jaarale woon fii ak dundam. Di wax ne Yàlla suñu borom lépp lum namm ci am jaamam, mbindeef buy dox ci kaw suuf mënu ci dara. Affaire bi nag moom nen la demee. Ñun ñoo jëloon façade bi ci ginnaaw, doon raax façade yi. Après biñ raaxee ba ay 3 heures ay 30 yooyu ñuy wàcc, tasanteeg moom mu waroon a am lu mu dese woon pour éponger ko. Man ak moom ñoo nekkoon ci kaw saafu bi ak sama rakk. Après li si la sama rakk wàcc dem. Après minebar bi nga xam moom, beneen minebar bi nga xam moom moo dëkk fii si ginnaaw te gaañu, moom moo ñu doon servi. Léegi moom mu yëg ci kaw dernier dal bi di simbi ko pour jàng pour wàcc ñibbi. Mu des man ak moom ci kaw safo bi. Ci laa noonu man ci laa wàccee, doxuma 2 mètres bâtiment bi wàcc. Mais bâtiment bi moom lu la waay wax lu dul moom amut fissure, amut dara lu fet, lu Yàlla dogal ni moom ci ndogalu Yàlla lu war a am moom moo am.
Ok.
Maam ñun non, bâtiment bi du taqale. Bâtiment ba sama rakk ci fondation la fa nekk ba nii, ndax ñun entreprise boobu noonu moom fa la jàngee métier. Rakkam ji kii di àndal fa la jàngee métier. Papaam it fa la newoon, magam moom ci entreprise boobu la jàngee métier. Man mii fa laa jàngee métier. Waaw, ba ni may duggee ci loxoy jëwriñ ji. Université bëri na ci bâtiment yoo xam ne ñun ñoo ko fa liggéey. Feneen ak feneen bëri na bâtiment yoo xam ne ñun ñoo ko liggéey. Ba ci Dakar gi mu nekkoon moom moo ko daan jox sar ay sar moom muy liggéey. Mais xanaa Yàlla liñ naan bu Yàlla namee ab dogal ci jaamam rek. Waaw, kenn mënu ci dara.
Mais yow nga xam ne fekk nga kii tabax bi mu wàcc dafa yëngu, ndax dégg na yenn techniciens ñu ne tabax normal boo xoolee nga xam ne bala moo daan yëngatu la, ndax sant ngeen ay yëngu-yëngu?
Man kay bi ma wàccee safo bi doxuma 2 mètres yu mat. Xam nga 2 mètres moom soriwul. Bu fekkoon yëngu na wala mu demee côté, maanaam man dana am xeer yu ma dal wala dara dal ma. Mais maanaam bi mu wàccee moom maanaam amut benn kii boo xam ne moom benn bruit la def dem ci suuf. Amaatul beneen bruit bu mu def boo xam ne yëngu na pour nit ñi xam ni bâtiment baa ngi dem wala dañoo jékki-jékki rek gis mu wàcc. Waaw.
Mais ñu dégg ñu ne ñu gis foofu la fa nekkoon ci personnel bëri na, ñaata boo ko doon à peu près ñaata nit ñoo fa doon liggéey?
Non, mais personnel bi moom bëri na, mais man moom xamuma personnel bi nu mu toll, ndax équipe ay équipe la woon. Amoon na ay plombier ak électricien ak ay maçon. Waaw, ñoo fa nekkoon. Carreleur bi jotul woon a ñëw. Ñaari équipe ñoom ñoo jëloon façade yi ci ginnaaw, muy moom ak beneen xaritam boo xam ne ñoom ñoo daa ànd di jël sar Dakar. Mais dafa génnoon jamono yee gars yi ñëw Touba jël sar, après ci ginnaaw bi la ñëw moom doog a jël leene. Ñoom ñoo.
Mais foofu gis nañ ñenn ñi daan ne borom entreprise bi tabax na yeneen yoo xam ba jamono ji mi ngi ci loxoy yoon, ndax loolu yëpp mën amul ne yoo xam ne ñàkk liggéey ko normal lañ ko doon def.
Non, man moom wax dëgg Yàlla jamono ba mu fay nekk amul benn liggéey boo xam ne daan nañ ko liggéey bu jaru doon. Bam na bañ na ko lépp loo xam ne warloo na ko ouvrier da ko daan def ba mat sëkk. Dañ daan jox ay sécurité, jox ñu lépp. Ba ci man mii di wax ak yow, am na un jour pointeur ba fay pointé, man ak moom am na joxoon nañ cee jàppante ci sol casque, te yooyu yëpp dañ ko daan jox ba mat sëkk.
Kon tegoon na leen ci condition.
Waaw, tegoon nañ ci condition yu baax wax dëgg Yàlla.
Mais léegi bi ngeen paree gis xam ne yëf yi màbb na, kër gi immeuble màbb na, nga gis ñoo xam ne xamoon nga leen gisatoo leen. Naka nga ko dundee en tant que loo xam ne da nga koo fekkee témoin?
Ah, sant Yàlla rek, mënuñoo def leneen lu dul sant Yàlla, ndax Yàlla suñu borom moom moo ko wàccee woon ci kaw suuf. Bu demee ba jëlaat ko tamit duñ def leen lu dul sant Yàlla. Waaw, ndax moom mii nii amaana bokk na ci ñi njëkk a gis, ndax moom avant sapeur di ñëw moom génn na.
Waaw, moom kon moom bokk ñu njëkk a génne.
Waaw, ndax moom fi mu ne woon dafa nekkoon ci ginnaaw bi affaire bi wàccee, ci laa dawee wiiri. Bi ma wiiree nag ci laa gis affaire yi xaw koo pincé jàpp benn tànk bi. Waaw, ci lañ kiyee fexe ba dindi ko ñi nekkoon ci xew bi ci kër googu, jàppale ñu génne ko tëral ko noonu.
Bi ñu koy génne fekk na moom wàcc.
Bi ñu koy génne moom fekk na moom antul ak bakkanam.
Waaye ndax da ngaa fekk moom ay blessure wala?
Non, blessure bi moom defe naa ni benn rek laa ci jot a seetlu ak tànk bi fii ko kii bi kii woon damm-damm ci bopp bi daal laa am benn. Xam naa affaire yi ni mu wàccee poto yi dañ koo fekk si dal ci kawam.
Da nga jàpp moo ko
Waaw, dama yaakaar ne looloo ko yóbbu rek ndax benn blessure laa gis ci bopp bi.
Mais yeneen blessure yi, yeneen nit ñi xam ne wàcc ñoo ñàkk seen bakkan. Lan nga jàpp ne moo leen wala yóbbu bañ?
Ah, Yàlla suñu borom moom moo def dogalam, jël ña ka neex bàyyi ñi ko ñenn ñi. Waaw, ndax ñun ñi fi bàyyi moom defaluñ ko lu tax mu bàyyi ñu fi, ñëm yóbbu tamit defaluñ ko lu tax mu yóbbu leen.
Mel ni borom kër gi, borom immeuble bi ku siiw la ci dëkk bi, ndax taxawaay yi ci waroon ginnaaw bi mbir mi xewee ndax am na seen diggante ak yéen ñi ko doon liggéey.
Ñun nag moom loolu jotuñ ko faa xaar, ndax ñun boobu ku ci nekk sa mbokk ma fa nekk rek nga doon lijjanti noo jotee ci moom. Waaw, man bi ma fexe ba lijjanti sama grand bi bañ yóbbu ko Ndaamaatu, gars yi jaarale ñu police Guy Mbind ñu lijjanti kayit yi ñu dem Ndaamaatu ñu bàyyi ko fa. Ci laa retourné waat delluwaat fële, ndax boobu dafa am beneen gaayen boo xam moom moo nekkoon minebar bi ñuy sëri te gisuñ ko woon. Ci ginnaaw bi nag lañ ne ñu génn mi ngi hôpital kii Janatu. Ci lañ demee Janatu nag ñu doog ñëw confirmer ni kooku tamit wàcc na. Waaw.
Moom it ndax dégg nañ ne su koñ bi la dëkkoon moom it.
Waaw, moom koñ ba këram a ngi nii ñoo jëloo. Waaw.
Lan ngay yan kàddu ngay seede ak tàggoo?
Ah, moom lépp lu nekk ci man moo ko def ci man. Bi may gone lañ ma jëlee Dakar it ma fii, moom mu yar ma, moom moo ma fi indi. Sama doom bàjjan la, sama mag lañ ko may soxla, sama mag boobu bokkal ndey ak baay. Mais fépp foo xam ne nit ku bokk, nit koo xam ne bokk nga ak nit ndey ak baay di taxaw na ma ko. Amaana ni ma jàppee sax jàppewu ko ñi mu bokkal ndey ak baay, parce que Serigne Touba. Man ak moom li ñuy toog di waxtaan ak di ko discuter wu ko ñi nga xam ne ñoom la bokkal ndey ak baay. Waaw.
Jërëjëf téléspectateur internet Assalaamy TV, Assalaamy FM ak sur internet bi di Leeri TV. Tey ñoo ngi fii ci Mbacke Bari ci xew-xew bi nga xam ne am na démb ak tey, muy apart immeuble bi nga xam daanu na fii ca yoonu Daaru Xudoos, garage Daaru, te am koo xam ne wàcc bokkoon si ñi nga xam ne 11 personnes yi ñu ci wàññeeku, muy Serigne Modou Leye. Tey nag ñoo ngi fii ci këram, nekk fi ay famem, ki nga xam ne ay magam ak ay rakkam, ñu fas yéene taxaw ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne mooy naka la dundee ak ñoom ak événement bi nga xam am na, ñi nga xam fekk woon nañ ko, yan kàddu la mujj waxtaan ak ñoom. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay bu baax.
Tur bi?
Moustapha Lay.
Wala.
Waaw, rakk si Serigne Modou Lay. Waaw.
Ñu bëgg a xam ak événement bi naka ngeen ko dundee ak boobaak léegi.
Waaw, sant Yàlla suñ borom rek, ndax Yàlla moom buur bu màgg la, day jëfandikoo coobaram ak sañ-sañam si ay jaamam nam ko soobee, moom la soob mu def lii. Mbir mi nag wax dëgg Yàlla, comme ni ko Sénégal yëpp gisee, dal na si Sénégal yëpp. Xëy na nag day am foo xamante ni pàcc boo xamante ni si dafay féetewoo te féetewoo na si ñun. Liñ siy def rek mooy sante ko Yàlla suñ borom, xam ni ku baax la woon, koo xamante ni si suñu lépp la woon, ndax suñ jëmm yi bari na foo xamante ni si fu ñu fa gisee rek danañ ko fa gis. Muy moom sëñ Modou Lay doonoon koo xamante ni si am na fu ñu féete bu baax, loo xamante ni si ñëpp seede nañ ko. Doonoon ko am taxawaay, koo xamante ni si ku mën a dox mbokk la, ku am yëg-yëg, koo xamante ni si du xeebal kenn bisam ak luñ tuut tuut, am ak ñëpp jàmm. Xëy na boo leen gisee nii mbir yi demee di ngeen xam taxawaayam bu baax a baax, que ce soit si dëkkandoo yi, ay rakkam, ay magam, ay xaritam, ba si ay waajuram, ba si sëriñam bi nga xamante ni si tey si moom la jébbalu, ñëpp amee nañ ko ak cant. Demam daal doon na loo xamante ni si xëy na lu ñu jëlee kaw la, waaye lu ñuy sante suñu borom la.
Boo ñu doon ñëwaatal ci fee yi mel ni démb xew-xew bi mu amee, ndax yéen a nga fa woon ak naka ngeen ko dundee démb, yëf bi mu am fekk na leen fa wala?
Non, man yëf yi muy am fekkuma fi, moom ma fekk Dakar, man ak sama rakk yi sëñ Xaadim lay, ñun foofu lañ féete woon. Xëy na ñii la fekkoon, ñi ñoo nekkoon ak moom sànce ak Pape Seck, ñoom ñoo nekkoon ak ñoom sànce. Ke ngeen gis mooy Pape Seck, ñoom ñaar daanaka ñoo bokkoon doon liggéey façade boobu ñu fa doon liggéey. Bi muy xew ñoom si seen kanam la xewee. Ñun daanaka boobu Dakar la ñu fekk, heure bii démb la ñuy woo di ñu ko wax, ñu dagg suñu yitte yëpp comme seen mbokk ñëw ngir taxaw ko. Waaye tam bi ñëwee Yàlla dogal na Lépp loo xamante ni si waroon na see jafe rek, saa borom yombal na ko bu baax ban jot si comme niñ si war a jotee, jébbal ko boromam, di ko ñaanal saa borom dool si moom yërmande. Waaye tam Yàlla dogal na tam biñ ñëwee tey ba lijjanti kayit yi nga xamante ni si moom lañ waroon a lijjanti lépp, dem si police ak fee tribunal ak yëpp ba jot si kayit yi, min delluwaatee hôpital ba jot si corps bi, Yàlla dogal na ñu jàkkaarloog jëmmam ja. Yàlla na saa borom dolli si moom yërmande. Waaw, yàlla na saa borom dolli si moom yërmande bu baax.
Bi nga jàkkaarloo ak moom en tant que koo xam ne sa mag la, lan nga sant?
Waaw, sant rek, xam ni jàmbaar dem na. Waaw, jàmbaar dëgg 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 dem na. Waaw, koo xamante ni si du gànt du tànqamlu, ku mën a dundal diine, mën a dundal lislaam. Tey rek sëriñam moo ngi ko koy seedeel, muy sëñ Modou Abdoulahi, ba communiqué bi nga xamante ni si moom lañ war a def si màggal xawle, communiqué boobu moom moo ko jiite woon, ndax bokk na si jëw mooy doon jëwriñu daayira bi fii. Tey bu ngeen fi ñëwoon si bëccëg gi, daanaka ñoom ñëpp ñoo ngi fi woon, ñoom ñëpp ñoo ngi fi woon. Waaye biñ jàkkaarloog moom daal am na lu ñu yëg bu baax, xam nañ ni jàmbaar dëgg wàcc na.
Ndax moom jotoon naa am soxna?
Waaw, am na soxna, am na njaboot. Man mii di wax rakkam laa, waaye tuddee na ma doom. Doomam moo ngi sama kër Ndakaaru. Waaw, muy koo xamante ku mën a dundal mbokk la. Waaw.
Yan kàddu ngay seede ci moom?
Seede si moom du yomb, du yomb, yombul benn yoon. Waaw, ndax nit la koo xamante ni si man sama jëm bopp ñii mën nañ koo seede. Daanaka ni buñ ma xamee ñoom wala ñu bari ñoom buñ ma xamee xam nañ daanaka ni nii leen def, maak moom benn lan. Ak événement fu mu mënante di am, que ce soit màggal, gàmm yi dem dëkk ba si suñ xew yi nga xamante ni si xew famille bi la wala ay xewu jàmm sax, kenn du ko gis te gisuma, wala ku ko gis te gisuma rek dana ko laaj ana sa waa ji. Xanaa jamono yi ma fi génnee rek mooy laa ko wuute, mais ginnaaw loolu amul lépp loo xamante ni si lu ñuy def la te defa noonu ko ensemble. Amul lépp lu muy def loo xamante ni si du ma si laaj xalaatam, te lu ma ko si wax doyloo na ko. Këram gii man la si jiital, moom fekkoon màggal man maay jiite programme bi, tarakam laa, mënoon na jël lépp féetewoo ko, mais day boole ñaqam ak yëpp jox ma ni ma defal la la soob. Lu ma si def tamit doy na ko, du rendre compte kenn. Waaw, moom na fexe ba nit ñi kontaan nag. Yàlla na saa borom dolli si moom yërmande.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول